Ayca am internet ci Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na moon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, mbokk internet yi, comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma indi ko ñu waxtaanee ko. Lu doy waar nag, mbokk internet yi, jamono ji pour nga xëy te doo ko dégg bu ma dootul nekk daal. Tey nag réseaux sociaux yi la ñuy waxtaanee, parce que réseaux sociaux yi, depuis leur avènement, maanaam nag ba ñu sokkeekoo ba léegi, jàpp 2015 ans, deux mille ay 2010 yooyu noonu yëpp, réseau yi amoon na mi ay Facebook, ay yooyu ñoo amoon. Yàggul noonu, avènement bi dafa gaaw rek, 2015 jàpp année yii, avènement fulgurant bi dafa extraordinaire. Mbokk internet yi, ñii dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di ko utiliser di def ñaawteef te naan ay influenceur lañu. Am ñu ne ci réseau yi di utiliser ngir def lu baax te Yàlla rek tax, ñoo ñooy influenceurs yi. Noo leen di xaajale, noo leen di séparer ci seeni ay contenu la. Bien sûr, dañoo jàpp ñett ci ay tiktokeur, ay soi-disant influenceur. Kenn ki Asaw la tudd, kenn ki El Ba mooy las acteur, ki ci des ñu naan ko mineur bi Ana Fall. Lu ñu leen jàppee, dañoo dugg ci réseau social boobu ñu naan TikTok, mbokki internet yi, def vidéo sketch, parce que ñoom seen contenu lan la woon? Dañuy jouer ay théâtre, mooy petit théâtre yu ndaw yooyu noonu rek, ay sketch la ñuy def. Boo ñu defee sketch, monté dugal, monté dugal boobu, mbokki internet yi, moo waral coow li, ndax booy monté di dugal dafa am loo xamante ni si bu fekkente ni yow jàpp nga ni lii jaarul yoon, da nga ko war a censurer. Ñoom nag yàgg nañoo def théâtre di dugal. Lu ñu nemmeeku ci ñoom, ndaw si xale bu vulgaire la, jugé wu ma ko, li ñu nemmeeku laa wax, lu ñu gis ci moom: piercing yu bari, tatouage, col ku gàtt. Waxuma loolu mooy nit ku bon nag, wax fa dëgg Yàlla, dama ni xale bu jigéen bi loolu lañ nemmeeku ci moom, apparence am dafa vulgaire, kàllaama ya muy yëkkati gën ko yées, ndaxte dañoo def benn genre scène, ku góor ki mooy acteur bi nekk ci kaw moto, xale bu jigéen bi romb beneen ku góor ki, comme ñoom ñett lañ, beneen ku góor ki ñëw mel ni genre taalibe ne da koy yalwaan: "Soxna si, doo ma dimbali? Aw ma lu ma lekk suba ba tey, lekkuma affaire yooyu, baa yoroo 100 francs wala nga jox ma ma jënd lu ma lekk." Lansana mi mooy ki ne ci kaw moto bi, moo bind scénario bi, waaye nee na dafa bind scénario, ana yokk cay saf-safalam, mooy mineur bi, minette bi rek. Mbokkee di tuuti minette ba taxaw wax lu ko saf. TikTok xale yaa ngi fi, TikTok magum jëmm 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 yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi. Nga sol sa sol ko bu bon ba tëte sa yaram bi ba mu yàqu, nga tatoué sa yaram bi yépp, nga tourné di wax wax ñu ñaaw yoo xamante ne si weñ bu ci dal dee ci lu ci ne tegg bax ci soxna si, may ma rek, jox ma. Ma ne leen yéen, ñoom li ñuy joué sax dafa amul, parce que fii Sénégal ku ne xam nga ni baaxoo nga fi teraanga, suñ la mayul it duñ la ca wax wax ju naqari, jéggal ma ko ba beneen lañ lay wax, sarax ba dem na. Mais tim la di la xas, di la daggal saaga ndey yu ñaaw, di la xas nan la wala kaana nga nangam ak sangam, wax ju ñaaw joo xamante ne si wala kaana wala wokkin sax a gën a rafet. Te nag li ñu koy commencé di gis ci réseaux sociaux yi dafa bari, ñuy jouer genre scène yooyu. Nee nañ yee yaay dafa am kuy ñëw di yalwaan, ñu ni yow pauvre bi, yow baadoola bi, duma la sarax, yow duma la lii, yow duma la laa. C'est très choquant. Attention, bu leen jàpp ni saaga rek mooy saaga moo choquant, saaga rek mooy atteinte à la pudeur, saaga rek moo salaas, déedéet, wala wax yoo xamante ne si ci cadre sexe lay tourner, déedéet. Am na ay baat yoo xamante ne si nii Waroo ko yëkkati di ko wax ak as gor. Seen théâtre yu ndaw yi warul woon a nangu, waroo ci nangu di jouer rôle boo xamante ne si dañ lay traité de sorte boo xamante ne si nii liñ lay wax sa biir xol bi lay dugg. Ñi jouer théâtre yu mag yi defuñu loolu. Attention, jamono ji jàpp nañu leen, 18 ans lañ am ba 23 ans ñoom ñett, maanaam ay gone yu ndaw lañ. Mineur bi nag xam naa mooy ki am 18 ans, xëy na 18 ans sa nekkatoo mineur, xale mineur lay wooyu boppam, moom la bind ci kontam. Boo duggee si yére yi, boo duggee ci kontam, yére ya daanaka solu ko, daanaka sut yére. Mbokk internet yi, lii du ci pexe. Kàddu yi ñaaw na, kàddu yi choquant na. Moom mii di Lansana mii moo dugal vidéo bi. Ñu ne ko léegi yow lan moo la tere, lu tax nga dugal vidéo bi? Mu ni dama koo dugal fàtte censurer yenn ci texte yi, yenn ci partie yi, maanaam dama bind sama scénario, yëkkati ko jox ko Aana, ne ko waxal, Aana safal ko ba mu saf. Saaga yi c'est improvisé, maanaam moom moo ko ci dolli, mais kenn waxu ko mu def ko ci. Luñ ci jublu woon nag, dañu bëggoon bad buzz, ñëpp wax ci ñun. Bu ñu waxee ci ñun, après nag contrat yeeg publicité yeeg yooyu nee influenceurs yi di am, suñu mbokk yi ne ci TikTok bi ñu am ci. Lii moo leen ci dugal, maanaam bad buzz. Ñu ne ah, mu ni waaw, gëmuñu ko. Ñu ne ko parce que lii ba nga koy dugal mënoon nga censurer yenn parties yi, saaga yi nga teg ci ay sifflement wala dara sax. Ak lii ngeen di jouer nii, ban réalité la am? Lii ngeen di jouer lan la mën a influencer nit lu positif? Lii ngeen di jouer ban impact bu positif la mën a am ci nit? Ñu ni dañ doon yeete, waaw, parce que dugg na fi. Yeewu leen kenn, da ngeen di yàndooral nit ñi ñuy nelaw. Yeewuñu kenn, dañuy tëral nit ñi ñuy nelaw, ñu leen di yàndooral. Kii nag moom da ciy dégager ay responsabilité mbam set, mooy ki dugal vidéo bi ne waaw, moom scénario wam saaga bokk ci, ku jigéen kay saaga. Ku jigéen kee saaga, ku góor kee bind texte bi, kañu saaga, ñoom ñett ñëpp lañ jàpp parce que ñoo bokk même acte, ñoo bokk même scène bi, daal di koy jouer. Te ba mu saagaa improvisé it, xool nañ vidéo bi door koo publier, kon mënoon nañ ko bañ a publier. Lu tax ñu publier ko? Lan moo waral ñu publier vidéo bi te waruñ ko woon a publier? Gis nañ saaga yeeg yooyu noonu, c'est des contenus yoo xamante ne si c'est choquant, c'est des propos yoo xamante ne si c'est choquant. Barki dem jàpp nañ fi benn moom it soi-disant influenceur. Moom luy rôlam, day xëy jël téléphone am di tambambalu ci mbedd mi, di filmer boppam, di xool boppam, di kontaan. Góor xale bu jigéen bi mu romb, jël vidéo bi tourné ko ci say fes, wala mu tourné ko ci say sein, wala mu tourné ko la rek yow ci sa jëmm, sa physique, di la wax ay propos yu salace ci sa physique. E yow booy mool nga de, e yow booy neex nga de, e yow booy lii nga de, ba pare di ko filmer, di ko dugal. Xëy xam ngeen image yu jàmbur? Est-ce que xam ngeen droit d'image, image yu jàmbur nga photo nit rek à son insu, massa malak nga ciy teg ay propos yu salace, ay propos yu choquant, yu irrespectueux, nga di ko posté, famille wam di ko gis? Est-ce que xam nañ daan bi la ci yoon mën a teg? Lu tax Sénégal respecté wuñu image yu jàmbur, wala bokk ñu bari ci ñun sénégalais yi respecté wuñu image yu jàmbur? Parce que danga ñuy romb di dox nii rek sax nii, sol lu correctul, wala bokk nga sol loo xamante ne si ñoom jàpp nañ ni que c'est plus à la mode, ñu yëkkati seen téléphone di la filmer. Buñ paree partagé la ci réseau social boobu ñu naan TikTok, wala ñu yóbbu la YouTube naan xoolal ndaw si, xoolal lii, xoolal laa. Est-ce que xam ngeen image yu jàmbur dafa sacré et que nit ki bu la ci tëjee, bu la ci porte plainte, mën nga si tëdd? Image kenn ko caaxaanee. Léegi nag li ñu xewal mooy image vidéo intime, vidéo nude. Lii la xale yi xewal. Bu ñu jëlee sa image, publier, posté, di la ci chantage, di la ci menacer, di ko tas.
Comme buñ ko dugalee TikTok da koy censurer, ñu dugal ko YouTube da koy restreindre, ñu yóbbu ko Telegram. Foofu lu waay neex def, ñu dugal fa sa ay lomotif, dugal fa sa ay mbir, te doo ci mën dara, te kenn du ci mën dara. Waaye yéen mbokk internet yi, ban Sénégal lañu ne? Ban Sénégal lañu nekk? Xale yi manqué nañ éducation trop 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 trop, mbokki internet yi. Te nag nee nañu ku ci nekk na nga mel sa kër, boo génnee ci mbedd mi noonu ngay comporté woo, boo demee ci réseaux sociaux yii nga xam ne mbedd la, noonu ngay comporté woo. Bala ngaa wax ñu fël sa gémmiñ saaga la. Da ngay commenté wax sa xalaat, ñu ñëw fekk la fa saaga la ba nga tooy. Ay xale yu ndaw ci loo xamante ne si wax sa xalaat la, ñu wax seen xalaat, ñu mel ni ñoo la moom. Réseaux sociaux yi metti na, ñu ngi censuré nag. Lii ñu def nii, jàpp leen, c'est une très bonne idée, parce que dina tax tey jii nii ñeneen ñi nga xamante ne si ñu ngi ci tànku def lii, dinañu ci yeewu te xam ni que mbokk internet yi, ci réseaux sociaux yi du ay caaxaan, parce que réseaux sociaux yi image la, dafay dem, dafay law, ñépp a koy gis. Li ngay wax ci réseaux sociaux yi moom ngay génn ci mbedd mi dégg xale yi di ko fowee, xale bu am 2 ans di ko wayant di ko fowee. Loo mënti di wax ci réseaux sociaux yi laa la wax, dafay des, te xale dafay jàpp. Kon tey jii nii mënuñoo restreindre affaire yi, nañu ci jël ay mesures yu sévères. Du question de saaga rek de, du question de wax bu vulgaire rek de, déedéet. Am na ay propos yoo xamante ne boo ko teniree mu leer ba leer Yàlla ne que fii nii mbedd la, ñëpp a fii tase, dañuy jël sa ay kàddu, jël la yow ne la ñëwal, kàddu yi nga wax fan nga ko teg ba toog ci public di ko wax. Réseaux sociaux du question de lu la neex nga war a wax, du question de lu la neex nga war a bind, bien que yaa moom sa page. Da ngay xool ci ñi lay suivre, di xool ci xale yi ko mën a gis, di xool ci mag ñu baax ñi ko mën a gis. Loolu mooy worma, loolu mooy fulla, te loolu mooy dignité. Ñu bàyyi ko xel, mbokk internet yi. Bu ngeen ci amee expérience bu ngeen mën a joxe rek, bind leen ko ci commentaire, bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag lii mujj na daal di doy waar. En tout cas nag, contenu jugé contraire aux bonnes mœurs, ñu ngi leen di traquer, ñu ngi leen di traquer, traquer bu mu metti. Kon TikTok bi ku yebu nga def attention, YouTube bi ku yebu nga def très attention, nga xam li ngay wax, parce que buñ la jàppee say waajur ngay indil problème. Bëgg contrat publicitaire bu mu la taxa lii, nit ñaa ngi fi di am ay contrat publicitaire parce que contenu bu normal la ñuy dugal ci seen ay réseaux sociaux. Kon yéen du gën leen lu baax ci seen réseaux sociaux. Bu ngeen dugalee lu baax, ñëpp gis ko, ñëpp apprécier ko, ñëpp topp leen. Mais naa dugal lu bon parce que sénégalais yi lu bon la ñu xam, parce que sénégalais yi lu choquant la ñu xam. Attention, attention, nañu bàyyi xel loolu. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité Kawtef. Bindal leen ma daal seen xalaat ci mbir yi ak responsabilité bi aussi tamit, nan la ñu ko fas yéene situé daal. Parents yi la, état bi la, wala kan la? En fait xale yi ñoo bon seen bonu bopp. Lu ci am daal, bindal leen ma ci commentaire yi rek li ngeen ci xalaat. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel la actualité bi, ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Bu Ndaw Bey, ku ci mel ni Seynabou Diawara, Mame Marie Faye mu nga ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ay te loolu ma série borom ndam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Général Baba Pulo Ousseynou Wade, Wade Fara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama kal boobee, sama doom Baye Bassirou Samba, fàttewu ma ko. Yéli Fall, Fall Ndiaga Yaram, maa ngi lay ziar it bu baax a baax. Général ba wax naa ko, je pense Ousseynou Wade ak Ousmane Baro, bien sûr, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel actualité bi. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ca debba moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma koy ziar bu baax a baax, nuyu le DG Sey Latir. Bu ko defee ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.